Mais Ousmane.
Waaw maman.
Ça va, noo def?
Maa ngi fi.
Maa ngi ci jàmm.
Maa ngi fi.
Mbaa xam nga ne fan yii am nga gan?
Am naa gan.
Waaw, kii sama doomu mag la. Dafa jógee Waalo pour ñëw jàng si fii.
Ah waaw waaw.
D'ailleurs sax seen école laa ko inscrire.
Suñu école.
Waaw. Nga xam ne di ngeen mën di ànd di jàng, su ngeen wàccee ngeen ànd ñëw.
Waaw.
D'accord.
Waaw.
Yow téléphone tamit dañ koy téye. Voyage. Waaye yow booy voyage doo ma ko wax tamit. Waaye même si c'est imprévu nga lancé sama benn message sax ma xam, mais depuis hier ma lay tenté joindre, depuis boobu ba tey mun ma aw ma benn nouvelle. Waaw, yaa ngi si jàmm, alhamdulilah. Man maa nekkul si jàmm. Wuyu ma fii, man dama tiit. El Hadj dañoo demoon resto démb si guddi, laaj ma téléphone bu ma jëndaloon iPhone bi. Léegi mu laaj ma ko, ma ne ko mi ngi suñu kër, ma bàyyi. El Hadj mel ne dama ko rayal taaw. Eh yow El Hadj, bàyyi ma waaye xam nga ne yow yaa yow doo ma dimbale. Xam nga ne téléphone bi jox naa ko El Prési. Dama ko laajoon El Hadj pour jox ko El Prési kay. Eh El Hadj, xoolal loolu yëpp waxuma ko, mais en tout cas daal kii moom maa ngi koy commencé ragal, sama xel tey na si moom trop léegi. Way yow comprendre la ba il était agressif laa la wax, di def loo xamante ni mel na du téléphone kese, man dama tiit. Waaw baax na, toute façon xam naa nañ tegandaar après de. Ok, bye bye, bisous bisous.
Déjà? Ça va?
Ça va bien.
Waa Waalo.
Waaw Waalo ñu ngi fa.
An sa maam?
Sa maam mu ngi foofu.
Mbaa mu ngi si jàmm?
Ngi si jàmm kay.
Ah, mbaa nangu ngaa jàng?
Nangu naa jàng.
Ah, sa yaay daf la indi Dakar pour nga jàng de. Te xam nga Dakar dafa jaxasoo. Man nag soo bëggee nekk sama xarit dangay jàng, toog ci kër gi, doo am xarit, man ma nekk sa xarit, dégg nga? Boo jàng sax loo bëgg a nekk yow? Bay bay ngay am ay 18, yow mi jàngkat nga, loo bëgg a nekk?
Ah tata, man de sama màggee avocat laa bëgg a nekk.
Avocat? Waaw. Ah, yow rek nga xalaat de, loolu dafa laaj jàng de. Mais en général ñi bëgg a nekk avocat yëpp day am lu leen naqari seen xol. Yow tamit da nga bëgg a nekk avocat noonu?
Ah man de su ma nekkee avocat, li ma fiy njëkk a jële mooy viol yi ñuy def, li ñuy def tout tànk yi ak mariage forcé.
Ci yow mii xalaatoo xalaatu xale de. Waaye nag d'accord naa ak li nga wax, parce que viol bi dafa ëpp de trop, mariage forcé bi moom waxatuñ sax lu ci jëm. Nii ñu commencé moom neex na ma trop.
Maman.
Ça va Aïssa?
Ça va Ousmane?
Ça va.
Ça va bien. Yaa ngi seet Déjà.
Ça va. Waaw.
Yaa ngi si jàmm.
Ça va.
Ça va.
Léegi daal kër gaa ngi sa kër la, dégg nga? Waaw. Dem leen si biir ngeen waxtaan seen néeg. Dem leen. Ndey sa, xam nga de ba nga dugg ci kër gi.
Dama demoon diine.
Ndey sa, maa la njëkk a wàcc. Ndey sa, ba nga ubbi buntu kër gi maa ngi lay dégg 3 heures du matin nga dugg ci kër gi. Yow Ndey sa, looy taxawaal? Nga naa ma dama demoon diine, mel ne kër gi amul lekk.
Dañ ma invité woon diine.
Yow doo ma dimbale, nga naa ma dañu ma invité woon diine. Waaye yow merde. Yow Ndey sa, mosoo xam génn. Léegi taxawaalu guddi. May wax nga naan ma ay dama demoon diine. Yow koy àndal diine?
El Hadj moo ma invité woon.
So El Hadj. Yow Ndey sa, El Hadj xam na lan lay def. El Hadj merde. El Hadj xam na yow ñaata at nga am ba mu lay génnee guddi. Yow Ndey sa, El Hadj moom lan la? El Hadj ba mu duggee sama kër gi ba léegi aw ma jàmm, aw ma salaam. El Hadj guddi, El Hadj bëccëg. El Hadj nag wax naa ak moom ci ruq déggul. Su ma moytuwulee, su ma waxaateeg moom leneen ngay dégg ci El Hadj.
Yow ñaata at nga bëgg ma am?
Eh merde laa la, nga naan ñaata at nga bëgg ma am.
Yow pour yow kenn du màgg.
Yow da nga màgg.
Am naa samay 19 ans, je suis majeure et vaccinée.
Yow
Damay génn diine ak ku ma neex, génn ak ku ma neex. Lan la? Yow man ku ma neex laay ànd dem réew.
Eh yow koy waxal.
Yow man ngay dóor.
Yow de yow dama la mooy yow dóoraguma la nga naan ma ay man ngay dóor. Yow da nga rakkaaju léegi et puis door.
Xoolal El Prési
Man lay coupé. Mais ki ci lan la war a nekk ba may coupé?
Waa yow la kan? Koy seet?
Yow may ma nga naan koy seet. Ay waay Samba, war na la nga ne dangaa toog sa toogaay bébé ni di ma saf goro bébé lu xonk li ma ubbil buntu kër gi kan la?
Xam na yow lu xew ah?
Dama ne lu xonk li ma ubbil buntu kër gi kan la?
Mais yow balaa ngaa tudd lu xonk mais nga nuyoo wala nga ñëw toog.
Kan moom moo buntu kër gi?
Waaw, mais kooku sama xarit la.
Waay Samba.
Daf la jaaxal.
Dina ma jaaxal kay, xaritu góor ak jigéen ngeen dëkk nga ne sa xarit la.
Waaw, mais loolu nit ñi dépassé nañ loolu, kenn waxatul loolu.
Ah, parce que dangaa yéeg nag moo tax dangaa yéeg, looloo waral loolu. Waxuma loolu de. Sama yaay laa joteel mu dóor ma ma génn kër gi.
Da nga xeex ak sa yaay?
Parce que damaa àndoon ak yow keroog dem diine ji.
Mais loolu kese. Mais sa yaay dafa war a xam ne yow nekkatoo xale, magum jëmm nga.
Pour moom man 2 ans laa am ba tey.
Waaw, mais ni nga def nag noonu la quoi. Am na loo xam ne nit moo koy régleel boppam. Kon yaa ngi doog a xam ne man am naa ci yow intérêt nga daw làqatu ci man. Waaw.
Eh, même sama jaam yaa tax ñu dóor ma nga naan daw làqu. Eh, làqatu si man, damaa làqatu si yow.
Déglu ma rek, occasion la ci yow. Yaa ngi dégg, man xam naa la bu baax. Da nga bëggoon ñëw fii rek. Léegi amul problème quoi. Amul namu sa sànce parce que nii nga def nii moom miinu ma ko ci yow.
Yaatal li ngay wax.
Ah man daw yow mère bi gagné na la de. Wuy ma, xam lu ma bëgg. Man dama namm sa sànce quoi, parce que nii ma la gisee nii moom ah. Yaa ngi mel ni ku ñu yee ci kaw lal de. Xam nga lu ma bëgg? Nga dem ci biir sama gan gi defal la nga sangu.
Eh, bu ma waxaat waxu gan da yow. Ana gan ak yeewu bay lan moo tax gan bi di ma defaral mel ni xaw ma fi.
Xam nga loolu du dara.
Eh, defaralu ma, maay defaral sam bopp.
Ah.
Waaw.
Ba léegi yaa ngi mer. Léegi demal sangu ji. Waaw, demal sangu ji. Mais ku mën a daw nga nag nga mel ne ku këf pirigam nii.
El Hadj, yow lii lan la? Kii kan la? Yow sa kër gi xamatuma si dara, fu bëri ay dugg ak génn.
Ah mais loolu c'est normal. Nit fu mu nekk ay nit fekk ko foofu. Mais loolu du problème. Problème mu booy bi nag man maa la waroon expliquer te waxuma la quoi. Kii sama gel la, booy bi man laa bëgg. Bon, ñëwum fii nag dafa am problème ak yaayam parce que démb maak moom dañu génnoon dem reer. Xam naa li ñu guddee moo tax yaayam déconné ci kawam.
Waaw, moo yaay génnee doomam, yow yaay génnee doomam ba ay 3 heures 4 heures, c'est pas normal, je suis pas d'accord avec toi. Kii xoolal, jógal léegi ñu dem yóbbu ko seen kër. Yow El Hadj léegi comme kaña bëri pax fu nekk nga dëkk fa.
Non, dama bëgg déglu ma. Non attends, parce que yóbbu ko man arrangé wu ma, comprendre nga? Parce que man xam naa yaayam bu baax. Ah, yaa ngi comprendre? Parce que instant bi yaayam dafa mer que mun naa ànd ak yow dem foofu nga gis lu la neexul te man loolu du ma neex. Xam nga nu ñuy def, bàyyi ko fii, comprendre? Mu fanaan ba suba, comprendre? Ñu ànd yóbbu ko.
Léegi demain première heure ñu yóbbu ko seen kër, dégg nga?
Yow daal booy sama laag nga bëgg a yàq yow daal nii rek quoi ah.
Xamatuma sa kër gi dara.